Merci, ñu bàyyi la ak mbooloo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, mbooloo mi fi teew yëpp. Ngeen may ma ma njëkk a nuyu waa Sénégal yëpp. Xam naa ñu ngi ànd ak ñoom jotaay bi. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Babacar Sy Mansour, Cheikh Mahi Ibrahima Niass ak njabootu islam yëpp ak jàngu bi ak mbooleem kilifa yi diine yi nekk ci réew mi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Di nuyu jataay bii ñu teew, ñi fi teew ñëpp di ay sénégalais, nekk jataay bu ma neex lool. Waaw, nekk jataay bu ma neex lool. Dama amoon soxla Paris, dama jëm Allemagne ak Belgique, sama soxna jëm si Paris. Dagg naa billet ba pare. Après bi ma wooyee ndiir bi may dalal, ci la ma xamal que ne tey ci soirée bi day am fii ci Paris. Ma ne ko kon loolu dinaa ci ñëw, incha Allah. Defe naa ne nag xaw ma fii sax boîte de nuit la, xaw ma nu ma koy wax. Waaw, depuis ma judd ba léegi mosuma taxaw ci bërëb bu mel nii. Waaw, man ay jàng laay dem ak yu mel noonu.
Dîner de gala la, du soirée de gala.
Dîner de gala mais neex na ma, kontaan naa parce que may na ma occasion ma daje ak sénégalais yëpp. Loolu laa ci doon dàkk te am naa ko parce que tey wax naa ko sànq ki ma doon waxal, ma ne ko bu nekkoon Sénégal ngeen ko doon defee, su ngeen ma invité sax du ma ñëw, mais fii ngeen koy defee, bu ngeen ma invité wul sax damay ñëw parce que ñi koy def la ak fi ñu koy defee. Parce que damay xalaat léegi benn xalaat bi ma toogee ci table bi, moom laa leen di laaj ba xam loolu est-ce que dal na leen wala dalu leen. Mooy kan ci yéen moo mënoon a imaginer gumba boo ko fekkoon mu toog, nga def effort ba mu gis, ban réaction lay njëkk a def? Kan moo ko xam? Gumba, ah, man de suma xalaat, gumba ku ko gisoon mu toog,
Pas vu ton téléphone ici. C'est bon?
Nga def say effort ba gumba gi xoole,
Ça se passe bien là-bas?
Oui, ça se passe très bien.
yat wi mu yoroon lay njëkk a sànni. Te pourtant yat wi avant muy xoole moo nekkoon léppam, mais bu xoolee rek daf koy wàcc.
Amul table par
Loolu mooy africain bu génn Afrique, loolu mooy sénégalais bu génn Sénégal.
Leen loolu.
En fait, on a dit devant, c'est soit des responsables de section ou des invités.
Sénégalais yu bëree bëree bëri Bu ñu génnee seen réew,
D'honneur et tout. Et puis de l'autre
dañuy fàtte seen réew.
mooy comité Organisation sont là-bas Waaw.
Mooy ni gumba gi def yat wi sànni.
Là-haut. Ah non, là,
fas yéene dem ak seen dëkk.
Au milieu quoi, voilà. Par exemple, man maa ngi donc gars yi
Sénégalais yu bëri nag ñu génnee
Il y a de la place là-bas?
Ils m'ont mis avec ma famille quoi, mes amis.
Dootuñu gestu ginnaaw seen réew.
Voilà, mais il n'y a pas de place.
Non, mais
Dañuy fàtte ne
Ah.
Mais en fait, là-bas,
ci famille yu néew doole lañ juddoo.
Non, mais nee leen yow tu fais partie de l'organisation.
Non,
Ils vont te donner une place là dans
Ñu dëkk ci ay baraak bu tawee dañuy xuus ay ndox,
Non, je vais pas.
Mais
ay yooyu di mat xale yi, Ay inondation Nga yéeg ci tali muy daw, nga gis oto yoo xam ne pollution bi rek li muy sànni, boo ko doon may, boo ko génne woon Sénégal di ko mayee sax kenn du ko jël.
Attends, John, John, il va pas tarder. Eh, il est là. John.
Te boo ko amee Sénégal ci noobu yi ngay bokk, mooy oto buy saxaar di indi asma ci dëkk ba. Yooyu lañ am ñëw, ay maire yu jaay caaf, ay car rapide ku sànni oto ñu dem jël ko def raxas ba mu xaw a rafet. Boo duggee ci oto bi daanaka sax fekk feer yi dalay jam, ñu ne mooy clando bi. Loolu mooy Sénégal, loolu mooy Afrique. Su la Yàlla dimbalee nga jóge fa ñëw, ñaar rek moo am: Nga ñëw fi ngir xam-xam wala nga ñëw fi ngir am-am. Ki fi ñëw ngir xam-xam, kooku la réew ma gën a soxla, parce que pauvreté boo gis ci kaw ñàkk xam-xam rek lay tegu. Mi ngi mel ne nit bu solu ba rafet du toog mukk ci kaw lu tilim, day bëgg lal sër bu rafet bu jekk mu toog ci, parce que dafa sol lu rafet. Sër bu rafet boobu borom yére yu rafet moo ciy toog. Mais xam-xam doo gis mukk xam-xam, suufus xam-xam te kaw suuf sa pauvreté di fa nekk. Doo fekk mukk suuf soo xam ne ñàkk xam-xam la, suuf soo xam ne du suufus xam-xam ba noppi richesse bi nekk ci kaw suuf si, loolu du am mukk. Kon ñi jàng fii te am xam-xam nañu wàññi ko waat, ñu xool réew ma, lu ñu mën a jariñ suñu réew, ñu bokk ko jariñ. Ñi fi am comme am-am tamit dinañ mën a dimbali nit ñi ci ñuy jàppale leen seen poos, waaye dañuy wax ne maye jën jàngal lu ñuy nappee moo ko gën. Loolu nag mooy doo jël xaalis bi ne xaaral ma jël 150 000, ma yónnee ki 50 000, yónnee ki 50 000, yónnee ki 50 000. Loolu amul njariñ, parce que 50 000 yooyu borom boutique bi lañ koy jox, lekk ko mu jeex, après ñu woowaat la ne la affaire bi jeex na, dugalaatal. Te ku ñëw fii xam ne toujours ngay dugal mënut a nekk. Li mën a nekk mooy 50 000 yooyu nga gis ku mel ne Ousmane Sonko wala responsable Pastef yi, ngeen jox ko ko, sénégalais bu nekk jox ko 50 000, 50 000. Su boobaa dina mën a taxaw ci kaw loolu, ci kaw loxo yooyu sénégalais boo fale dina ci mën a taxaw yootu njariñ andi ko ca réew. Mais bu ñu jëlee xaalis bi, kon nii ngeen dajaloo nii def ko, su ngeen paree yónnee ko mu dem dugg ci soxlay sénégalais yi, dugg ci xeex bi sénégalais yi di xeex. Loolu acte bu noble la bu am njariñ. Parce que tey man Paris maa ngi fi doog a ñëw. Démb ci guddi sama xarit bi daf ma laaj, mu ne ma: "Waaw, noo gis suñu réew mi?" Ma ne ko: "En tout cas man ngeen a waaxu lool de moom. Sénégal daal ku la romb it waaxu moom nga ne ko baa jàmmul." Mais fii man léeg-léeg nit damay romb ne wif, ma ngay bëgg a wax ne ko: "Waaw, ñii bu ñuy waaxu baa jàmm la?" Mais après laa xam ne dëkk bi mooy dëkk waaxu rek. Gis naa itam lu réew ma ñàkk muy doylu. Gis naa ko depuis ce matin fi ma nekk, maa ngi dalal ay sénégalais ñu may waxtaanal, may déglu. Ku nekk day ñëw: "Dama am projet, lii laay def entreprise, dama am lu may dugal, dama bëgg lii." Kenn ku nekk daal yaa ngi jël sa propre affaire nekk ci di pousse pour mu dem. Loolu nag mooy àdduna. Benn xale daf ma ne: "Sëñ Bara, dama bëgg nga ñaanal ma." Ma ne ko: "Lu ma lay ñaanal?" Mu ne ma: "Milliardaire laa bëgg a nekk." Ma ne ko: "Milliardaire milliers ñu dee mënta ne, waaye milliardaire ci milliers ñu dee du nekk. Milliardaire ci millier bu mel nii ne Sénégal nga xam ne amoo sax projet booy defee dara, loolu mënul nekk." Te Sénégal tamit ñi ko waroon a defar ñoo koy yàq. Dinaa am tuuti lu ma wax ci politique tuuti ko bëgguma ci woon wax, mais maa ngi koy tàmbalee ci artiste yi ak waykat yi ak footballeur yi. Bari ki démb gis naa joueur équipe nationale bu ñuy wax Pape Abdou Cissé. Ñi ngi am ay néew yu dee ci waawoon, ñu def deuil national, jël ay 30 millions ñëw di ko jox ay xale yu jigéen di cakkaay di tiitaru. Loolu lu ma naqari la. Boo xoolee ku mel ne MPI bii nga xam ne ñoom basketteur yi duñ la jël mukk amoo bac, duñ la jël mukk te amoo jabar, duñ la jël mukk te jàng néewuñu la forcément da ngay def social.
Parce que xam nañ ne nit ku siiw dafa war a am xam-xam, parce que bu amul xam-xam rek mën na sànq askan, parce que forcément ku siiw dañ la fan. Nit ku siiw dafa war a am delluwaay, muy njaboot, am jabar, am doom, am kër. Loolu moo tax NBA yi ñu ko def. Mais ñun suñu footballeur yi dañ lay jël siiwal la, boo génnee Sénégalais yëpp topp la, jox la xaalis, ñenn ñi cakaay, ñenn ñi sàngara, ñenn ñi def lu nga xam ne waruñu ko def. Am na ci nag ñu responsable, ñu ëpp ci ñoom bokk, mais il faut loolu ma wax ko pour ñoom ñu xam ne ay exemple lañ. Tey ci suba gis naa benn vidéo, damay wax sax tur yi, Marie Sow mu teg xaalis, teg or, ne woo dañ maa takk, lii ki ma takk moo ma ko may. May wax ne loolu muy won Sénégalais yi du dëgg, man maa ko wax. Xaadim Seen moomu ko takk. Xaadim, yow suma xarit nga, kontaan mooma ci loolu ngeen def, parce que yow am nga jabar Touba, ñaata nga ko mayoon bi nga koy takk? Wóor na ma ne mayoo ko 100 000. Kon jigéen du ñun dañu dem ba gëm ne suñ amee xaalis rek la ñuy am valeur, buñ ñàkkee xaalis nekkatuñu dara. Loolu dafa dem ba dugg ci bopp Sénégalais. Te nit ku ñuul toujours dafay xeex que ne bu ma kenn xeeb. Mais gis nga dana jafe trop pour duñu xeeb nit ku ñuul, parce que bàyyeegul lu xeebu. Te boo bañee ñu xeeb la, da nga dëkk ci yu xeebu yi, mënoo jóg ci ñi ñu lay xeeb. Dégg nga, ku la xeeb nag ndax sa der dafa ñuul, kooku dafa xeebu. Mais ku la xeeb parce que da ngaa nekk ci lu xeebu, kooku ko am valeur la de. Te nag nañ xool ba xam ñun africains yi ci lan la ñu nekk tey. Gis nga fii may wax ak yow, décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel da ko jël.
Loolu la ñu bëggoon nga wax ñu ci sa jàngat tey.
Mooy jël lu nga xam ne d'abord nekkul sax ci constitution Sénégal, amul ci code électoral bi ñuy sukkandiku, amu ci. Lii tey Conseil constitutionnel def, L 178 moo koy définir ci code électoralu Sénégal. Yéen ñëpp ay jànkati tubaab ngeen, mën ngeen ko xool, du ngeen ci fekk lenn luy firndeel ne loolu moo am. Li am mooy lii am soreewul ak coowul Adji Sarr ak Sonko, soreewuñu. Bi ñu gisee xawma Pastef Europe wala am wala adduna bi, ñu dajale woon xaalis ay 100 millions ne dañ koy jox Ousmane Sonko mu def nemmeeku tour. Tegu loolu defe naa ci mois de janvier la am. Tegu ñu ci lu mat 15 jours ci lañ gis plainte bu dugg, ñu ne Adji Sarr dafay porter plainte Ousmane Sonko. Lii am tamit, li ma ci tiire comme xalaat mooy dama gëm ne Macky Sall nanguwul Ousmane Sonko nekk candidat, dugg Sénégal gépp def comme li mu doon waaj, muy nemmeeku tour wër Sénégal campagne. Gëm na ne Ousmane Sonko bu waxee ak nit ñi, dugg ci nit ñi, ñu gis ko, mu gis leen, nguuram foofu lay yam. Man
Dëgg neexul.
Man loolu laa ci gëm, parce que tey lii am mënuñu ko tudde lu dul dëkk boo xam ne amatul yoon, amatul anarchie. Man awma ku may, li ma koy waxee, awma ku may faral ci politique ak ku ma dul faral. Amul parti bu ma bokk ak ku ma bokkul. Man ci dëgg laay dox di dem sama yoon. Ab sëriñu daara laa, damay jàngale alxuraan, loolu noonu laay dund. Politique li ma ci gis rek laay wax. Dafa fekk nag wet boo jublu dina am ñoo fa bokkal jublu. Boo jublu woon nii léegi am na ñoo fi bokkal jublu, boo jublu woon nii am na ñoo fi bokkal jublu. Amaana nag nii ma jublu dafa tase yéen ngeen jublu fa, mooy dox jëm ci dëgg ak développement Sénégal. Loolu moo ñu boole.
Tàccu leen loolu, tàccu leen loolu.
Benn boo xam ne dinaa ko wax mooy lii am tey, Conseil constitutionnel di ko jéem a def. Benn moo am mooy mu jàll ak mu ñàkk a jàll, mais loolu waruñu concerné ñun Sénégal. Bu fekkee nag xam naa ñu bëgg politique ngeen, li ma ci gis mooy dafa nekk loo xam ne même bu dëppoowul ak yoon dafay tas Yewwi Askan Wi, parce que léegi leader yu mag yëpp investir nañ leen Ci liste bi ñu nekk liste titulaire bi mooy Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye, ñëpp rek mooy ñi gën a mag. Ñooñu buñ leen nee bokkoo leen, suppléants yi ñooy dem, Du ñu campagne ati, du ñu génne xaalis, du ñu def dara.
Sur les ordinateurs.
Kenn ko ne da ngay dem toog sa coin parce que man bokkoo. Loolu la ciy wër. Kon leader yi nekk Yewwi Askan Wi, te man gëm naa ne décision bi du jàll. Mais bu loolu jàllee, sénégalais bi ci jëmi boppam, lan la si moom ak lan la si war a def? Mooy Macky Sall, su ma la waxee dëgg mu neex ak mu naqari, loolu mooy dëgg. Mooy Macky Sall lu dul biiram bii ñoru ko ci àdduna. Loolu mooy dëgg. Xamul ay institution, xamul dëgg, xamul yoon, xamul dara.
Mu demandé sa collègue Demandé sa collègue bi.
Ba bakkanam lay topp di dem. Gis nga am réew suñ ci dindee yoon ak ay institution mu jeex. Macky dafa judd ci biir ay institution, ñu yar ko ci, jàngal ko ci ba mu xëy jiite. Bi mu ci gisee lu mu war a xeex, dafa taxaw xeex ko ba mat sëkk mu falu. Mënta xeex ba falu bëgg a aaye nit ñi xeex, loolu mënul nekk.
Parce que moom amul benn place. S'il te plaît, tuuti rek.
Loolu benn point. Bi ci des mooy sénégalais yi seen jëmmi bopp dafa am lu nga xam ne ñoom ñoo ko war a fajal seen bopp. Man léegi nii waruma ko wax sax publiquement, waruma ko woon a wax, mais dinaa ko wax. Yàlla bu ngeen bëgguma ko woon wax, mais man sama patriotisme, man Sénégal, bàyyi naa seetaan équipe nationale Sénégal, bàyyi naa seetaan lamb, politique képp laay wax, moom laay def ba nguuru Macky Sall gi daanu, kii doxal réew mi jël.
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bara, ñu bàyyi la nga daaneel.
Parce que gis nga décision bi dañ ko làq ci match Sénégalu tey, dañ ko ci làq, dañ ko calculer ne lu mën a xew ci bëccëg gi, match Sénégal bu amee, bu gaa yi gañee, jeunesse bi danañ dem topp loolu. Te wax nañ dëgg, dañ koy am, parce que tey mbooloo mi génn bi Sénégal jëlee Coupe d'Afrique, su wóoroon Macky Sall ne ko bu jalgatee institution yi nekk ci dëkk bi, mbooloo mu toll noonu dinañ génn. Ñemewul jalgati benn institution ci réew mi, mais xam na ne ñun football, lamb, théâtre mooy suñu affaire, affaire buy doxal dëkk bi. Lii tee nit liir yi nekk Tiwaawan di dee, lii tee asu soxna ma nekk Louga di matu, médecin yi seetaan ko ba mu dee, lii tee Kër Massar bàyyi indone ak yëmbal, loolu ci loxo sénégalais yi la nekk te pare guñ pour def ko. Seen théâtre boo fi gis muy YouTube, bu dee ay théâtre lay dugal di nax sénégalais yi, 4 millions abonnés, 1 million abonnés, 2 millions abonnés. Seen bu mel ne ay Xalaat TV, ay seen yi nga xam ne dañuy wan sénégalais yi di leen yee, amu ci benn seen booy fekk mu am.
Ak Jotna TV.
Jotna TV doo ci fekk benn bu am 1 million abonné. Sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñoo soxul tànk pour dem. Ay jël ay Coupe d'Afrique nag, jël nañ Coupe d'Afrique, mais réewul hôpital yaa nga ne ci Sénégal, ku feebar doo faj. Jël nañ Coupe d'Afrique, dundu gaa ngi seer. Jël nañ Coupe d'Afrique, gis nga Rwanda gi amul équipe nationale, tey moo dàq Sénégal, gën ko économie, gën ko lépp. Nañu bàyyi football yi ñuy seetaan, nañ bàyyi làmb ji, nañ bàyyi théâtre yi, taxaw ci soxla Sénégal, nekk ay patriotisme pur. Suñu demee ba réew mi dox, nit ñi lekk di naan di faju, ci boobaa nag yàlla na équipe nationale bi dox. Mais tant que loolu amul, man de sama yoon ci équipe nationale dootuma leen seetaan ci. Wasalaam.
Jërëjëf, tàccu leen Cheikh Bara, jàngat bi am na solo.
Sans plus tarder,